Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu kilifa yi ma fi fekk yépp. Jiiri wax na ko léegi, maa ngi ànd ak délégation bu am solo, di samay xarit, di samay proche collaborateur, ñëw ci bés bu tedd bi ñu jëm, ziyaar la, nga yombalal ñu lépp ñu dem. Léegi lañ jóge ci ku tedd ki, ziyaar ko, mu ñaanal ñu. Ah, yoon nag boo ci nekkee, jaaral ci bunt bi moo gën a wóor. Yoon boo ci nekkee te xam nga da nga nekk ci yoon, da nga koy gëm, xam sa bopp, waaye jaaral ca bunt ba. Yow yaay bunt bi, yaay bunt bi Mbàkke, ci biir ak ci biti. Man de jàppale nga ma, man de taxawu nga ma, man de yëgoo nga ak man. Foo ne ma fekk la fa. Soxla bu ma am, balaa ma koo diis kenn, yow laa koy wax. Ah, dafa am nag ci yu ma nekkoon, xam naa ne bu nu weetee dinaa la ko wax, waaye lépp sotti na Mbàkke. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te nun liñ fiy indi ak liñ fiy def, suñu poos, suñu ñaq lay jóge. Man tibbuma ci état di indi de, man sama ñaq laay indi. État dëgg la, am na solo, ci lañu bokk, waaye lu ñu dénk la nga jël di def ay teraanga, bokkul ak kii ñaq-ñaqam jël ko di defi teraanga, bokkut. Démb tey soog a ñëw nag. Kon Mbàkke, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Serigne Touba. Ñi ngi sant bu baax, di sant Serigne Touba. Yàlla dimbale nañu, am nañu métier. Yàlla dimbale nañu, xam nañu ki ñu doon, dem nañu dellu si. Xam suñu bopp nag moo tax ñu fonk réew mi. Xam ki ñu doon moo tax ñu fonk réew mi, teg ko fi ñu ko war a teg, di ko seet nag guddeeg bëccëg. Kenn ëppalewuñu ci, kenn mënuñu ci, kenn ñu gënuñu cee xarañ. Junj doy na borom xel. Mbàkke, la ma doon toppatoo yépp sotti na, alhamdulilah. Jërëjëf, maa ngi lay ziar. Li ngay def nag ci yombalal nu liggéey bi, muy maanaam presse bi yépp, loolu yàgg na. TFM la mu daan def da koy yokk at bu ne, te lépp luñ ci def dañu ñëw bi ba fii waxtaane ko ak yow. Noonu la organe presse yépp di ñëwee ba fii waxtaan ak yow, nga yombal liggéey bi yépp. Ndax réew mi li fi ne tey gi moom mooy màggal gi. Kon nag média yi moom la ñuy wane, te màggal gi bunt bi yow la jëm ci ko tedd ki. Looloo am. Sant Yàlla bu baax a baax, di la ziar, di féddalewaat suñu kóllëre, di waxaat la ma waxoon rek. Bu doon nekk loolu dagan na fii ñu tudd fans club, man maay président bi ci Sëriñ Bass mi Abdou Khadre mi. Dama ko bëgg, fonk ko te xam. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi delloo am nuyu bu baax Youssou Ndour ak mboolem délégation bi mu àndal bépp ci bis bi tedd bi ñuy waajal, di ko santaat bu baax, di ko gërëm ci ni mu ko daa defee at mu jot, mu defewaat ko noonu, waaye di ko sant ci taxawaayam bu rafet ci yoon wi. Ndax ñun duñ xool ci suñ diggante ni dara, li ñu xool rek mooy ku ne fa nga teg Sëñ Tuubaa rek, foofu lañ dee jàppe. Moom ñi nag Yàlla dafa def rajo bi nga xamee ne ñi ngi bëgg a def télévision bi tam amoon na jafe-jafe ci jamonoy président Abdoulaye Wade. Yàlla def na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara man mii la yónni woon ci président Abdoulaye Wade ngir bëgg mu autoriser télé bi.
Maa ngi fàttaliku keroog bañ ko defee ba mu wax mook Alhaji Mansour Mbaye, leeraloon nañ ko bu ma jumut. Waaye nag fekk na sama digg moom jiitu loolu, waaye loolu laa ko gën a dolli. Suñ baara boole ak moom, waaye mu jàpp ko nag lool, def ci taxawaay boo xam ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa xam na ko. Ndax Masaalikul Jinaan bi ñu tàmbalee defi julli ay day nii te fekk jàkka ji àggugul, baas lañ daa def, moom mii moo njëkk a def dara te julli gi, te boobu ba ndëgg ni mosu ko bàyyi. Te lépp lu fi xewit day njëkkante sax, loo xam ne day mel ne ajowuñ ko sax, waaye day dem bu weesu ko. Ba ci màggal gi ni mu wax noonu la demee. Dafa bo bu balaa des ñaari weer rek mu tàmbali di waajal waa màggal gi, di laaj kuréel gi nga xam mooy saytu màggal gi luñ soxla ak luñ fi mu bëgg àgg màggal gi àgg fa, ba def ci loo xam ne ñun sax séntuwuñ ko. La kon nag loolu dañ koy seeral ci tur Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ko bàyyi ko tam jotil la ko boppam cant gi ak ngërëm li, di la xamal ne sa jàpp Sëriñ Tuubaa ak sa bëgg Sëriñ Tuubaa amuñ ci lu ñuy nattable, ndax waxoo ko rek yem ci. Ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké daa wax naan jëf moo yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Nit melut na mu wax, waaye nam jëfee ni la mel. Kon nag fi nga teg Sëriñ Tuubaa xam nañ ko, te loolu rek ci lañuy jàppe. Kon nag ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, lépp loo dugg rek Yàlla na la ci suñu Borom defal ndimbal, defal la tawfiix. Di nuyu ñi nga àndal ñëpp, te mooy tuddee Sëriñ Abdourahmane Mbacké Sëriñ Koso, di sama doom waaye di sama lépp, nga xam ne ñëpp xam jàpp gi ma jàpp, waaye du kiimaan, ndax ku bokk ci njabootu ko Cheikh Ibrahima Fati bu mel noonu, ku bokk ci Serigne Touba kon wàcc na. Ndax maa ngi dégg, maa ngi koy nettali fan yii, Cheikh Mamadou Fadil moo ko doon nettali ci bis bi nga xam ne Serigne bi bàyyikoo na fii di liggéeyal borom ci Mbàkke Bari, bi nga xamee ne Serigne baa ngi bëgg a dem ci fas wi di dem, am lu mu fàtte, yónnee ak Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno. Loolu daw yaram la, ndax xam ngeen ne sëriñ bi booba mi ngi toll ci 40 at, ak Cheikh Ibrahima Fati toll ci 30 at, mu battale ko lépp, mu sàmmal ko lépp nag. Waxuma la mu sàmm ko téye ko, waaye foo ko sëñ bi bàyyi woon da ko yokk ba ñu bari ñoo xam ne sëñ bi ko battale woon ak ñoom, bi mu dikkee dana ko ñii seen alliwa rafet na, ñii mën ko seen xam-xam rafet na. Ku mel ne sëñ am suti jaxate, sëñ Maxtaar Bintu ak mbooloo mu baree bari. Kon as Cheikh Mamadou Moussa ak Cheikh Mamadou Fati tam mu taxaw leen bañ bindee kaala ginnaaw sëñ bi. Kon taxawaay bu rafet, waaye la kiimaane ca wax ja mooy bi ñuy jug di dem am lu sëñ bi fàtte, yónnee Cheikh Ibrahima Fati muy dugg di ko jëli, waaye ndeysaan ci pësteef ma mu ñukk di dem. Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fati daan bàyyi Ibra de ngay ñukk. Xam nga loolu daw yaram la. Kon maamam day jàmbaar, day jàmbaar ci yoon wi. Ba ko sëriñ bi yónnee ca Ndar ci bureau ba, fekk ba muy dem am na ñu ko doon wax naan ko li nga sol kat danga ko war a soppi, seetal mbubb mu gën a rafet nga sol ko, ndax comme sëñ bi da laa yónni ci di netti àdduna, kon faaw nga wut lu am daraja. Waaye Cheikh Ibrahima Fati xam ngeen ca dog gaa posté fa nangu ko, mu tontu leen ak ya ca xew. Sëriñ bi na ko tàggat gi may leen di tàggat ci sa mbubb mi nga sol laa ko def. Mu bàyyi ko foofa dem di wujji Ndar. Ba mu demee man fa agsi waxtu tisbaar, fekk ñoom ñu nekk ci li ñu tudd al xayloo la. Xayloo mooy sieste ci tubaab. Gouverneur bi mu dalloo ba jug dafa taxaw ci balcon bi séen ko, daane kii ma séen de ak colom gi mu sol, xam naa ne kii ay caaxaan taxu ko jóg, dem leen lijjanti ko ba xam lu ko tax a jóg. Nga gis ni ñu daal di leere. Ñu doon garde bunt ba dem gàttandu ko, laaj ko lu ko tax a jóg ak kum doon. Mooy leen Cheikh Ahmadou Bamba moom yónnee ci gouverneur. Fekk mu yorub lettre, te fekk ci biir yoon da doon taw, taw lettre ba sax xaw naa taw bi xaw na koo lal. Waa ji ne ko kon damaa bëgg nga teg ko ci palaat bi ngir ma gis ko. Mu ne ko si bi dana woon sa loxo ak loxoom. Nga gis boobu ñooy seen pëstéef. Kon Loolu lépp yoon wi lu dëgër la ko fondé. Loo xam ne ñu bari dañ ko xamut. Jekk te xëyut rek agsi fi. Daa jaar ci étape yu métti, étape yu diis, jàmmaarloog autorité colonialiste yi. Ñu am doole lool, waxuma la Sénégal waaye yilif Afrique gépp, aju ci France. Jàmmaarloog jënd jëmm soxla ndimbal, wutu ko ko ca wéttali, wutu ko ko ci dimbale, jàmmaarloo ñoom, xeex ak ñoom ba dellusiwaat am ndam. Looloo waral nit ñi mel nii ñu mel ci moom. Kon lii ñu mel ci moom dañ ko sëñ te bañ. Yàlla suñ borom moo ko fay xol yi. Sëñ Tuubaa dafa liggéey suñ borom, suñ borom fay ko xol yi nit ñi. Moo tax nit ñi niñ mel ci moom tëyuñ ko. Daana wax ne Yàlla miy dogal moo jël xol yi def leen ci man. Loolu dogalu suñ borom la. Allahu yansurni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri iza nafañ bil adra. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate da ko waxoon ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Mu ne ko Babacar, loolu kenn du ko wax, sa ndey ak sa baay kenn du la ko gënal, waaye waxal ne yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay. Ndax sa ndey ak sa baay liñ la mënal bu ma la ko mënaloon kon doo wut si fi dara. Kon doo looy Sëriñ Tuubaa. Kon nag ku Yàlla defal tawfeex ba sab xol jëm ci moom, war ngaa sant Yàlla bu baax. Ndax moo ko wax xulubu jumlati lasiina aflahu lee tawajjahat wa rabbil muslim. Xool yi nar a baax yëpp ak nuñ mën a mel, nuñ mën a mel, moo xam ñu baax moo xam ñu sàggan, ñëpp suñ borom moo jël seen xol jëmal leen ci man. Buñ demee ba wuy suma ba noppi rek wa rabbil muslim, suñ borom moo leen di defaral bañ mel ne bëgg. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole defal ñu defal tawfeex, yàgg fee ñëw, yàgg ñu fekk ñi gërëm ñi nga ànd ak ñëpp. Serigne Mara Dieng mi nga xam ne soxnaam ci sama waa kër la bokk, ak ñi ci des ñëpp, maa ne ak ñëpp, ak Cheikh Abdou Ndiaye mi bàyyam, rakkam moo rakkam wala magam sax mooy sama jëwriñ fee ca tool ya. Kon ñi nga ànd ñëpp sama waa kër lañu. Ñuy sant bu baax di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu sëñ Jiili mi itam ci taxawaayam, ndax moom itam nekkal na leen fi, ndax maa ko boole woon ak yow mu dugg ci télévision bi ak rajo bi, waaye moom itam positif mag itam kenn nattablu ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax liggéey bi àgg. Salaamaaleykum. Waaye Ndiaga moom ñu ngi koy berlu cant bu baax a baax, ndax moom waxuma liggéeyu màggal gi sax, waaye Masaalikul Jinaan rek la mu fa jëf te defe ko positif ba am na lu ñu naal fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan sax, Yàlla def na moom moo ko war a defar ca saal ba. Yooyu yëpp di ay yitte. Sa micro yi ne ci saal bi moo ko fi def addiya, addiya Sëriñ Tuubaa la ko def, te so fayu ci defu ci dara. Ñoom ñëpp daal bàyyuñ ko, ak sa doom Biram nga xam ne moom maay léppam, ak sa doom ju tuuti ji Nelson nga xam ne dama bëgg sama taalibe moom ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñoom ñëpp Yàlla barkeel leen, dafa tawfiix.